Ni Sénégal ñu ngi presque ci seen 5 heures du matin, waaye kaa am na de. Lu Libération bind, Nabou Leye takk na si rib de.
Kali, xaaral ma taal caméra bi, nga def ma gros plan, ma simmeeku, taxawal.
Ah.
Waaw, déedéet, waaye may ma, damay taal caméra bi, capturé kat yi, waaye bu ma kenn capturé, Kali, may ma sini bu neen laa def.
Ba fii ak suba ba police gën a leeral. Xaaral ba police gën a leeral.
Waa, bàyyi ma ma simmi, Kali.
Déedéet, xaaral ba police gën a leeral. Mais Libération, Sénégalais yi bëri dañu ko teg fu sori, dañoo ne ñooñu duñu waxantu. Boo tëjee sa micro.
Kali, dimbali ma, Kali, ma def taa ma simmeeku.
Déet, déet, may ñu tuuti.
May ñu tuuti rek.
Dinañu laay
dinañu laay ba.
Kali, Nabou sañ naa def lii, Kali.
Waaw, danga may non, da ngay écho wala garaawut, mais yaa ngi écho de.
Waaw, danga may
Xaw ma ndax yéen a ngi kii, day écho. Ah gars yi, waxoon naa leen ko de, nee naa leen bu ñu defee garde à vue Nabou Leye, caaf xam na de. Démb laa leen ko waxoon. Ma ne leen Nabou Leye buñ ko defee garde à vue, protéger ko taxul de. Ma ne Nabou Leye buñ ko defee garde à vue, bu amul sëriñ dëgg, dañ koy jébbal procureur. Wax naa leen ko démb ci guddi de, sunu dernière live. Lii ma gis Libération bind nag, Nabou Leye takk na ci rib. Léegi nañ ko
Léegi nañ ko liir.
Waa, lii ko nàmpal ñu, dimbali ñu.
Waaw.
Ay Kali fulbe.
Libération mu ni la DIC sur les traces d'une exécution planifiée, maanaam daal rey gi lu nu waaj la. Loolu la Libération bind. La Libération nee nañu Abdoul Aziz Ba di Aziz Dabala, la principale cible, a été pistée puis tuée en tant que le jeune Wali. Ah, nee nañu Abdoul Aziz Ba, principale cible bi, a été pisté puis tué en même temps que le jeune Wali. Nee nañu six si sept suspects yi ñu jàppoon, six yi, ah, dont les téléphones bornés sur les lieux du crime, maanaam seen téléphone soriwutoon fu affaire bi am de, parce que xam nga sa téléphone tey, Sonatel bu bëggee xam Pape Mbaye fu mu nekk, dina ne Pape Mbaye jege woon na Dubaï, jege woon na Paris. Ba nu xoolee seen téléphone, fu mbir mi am jege woon nañu boor boobu de, soriwun fa de. Nee na six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime après avoir échangé toute la journée. Ñu ne.
Kali ba, Kali, bàyyi may def na mi nag, bàyyi onk yi ngir Yàlla, yërëm ma.
Déglul, eggaguma si Nabou Leye, déglul, tëjal sa micro, mu ngi écho. Ñu ne arrêté à Touba, Mamadou Lamine Diaw changé de version. Nee na j'ai pas agi seul, du man kottu maa ko def. Mujj naa wax de, nee na du moom kottu de. Nee na accusé na ki nga xam ne mooy Ousseynou Diaw. Accusé na Ousseynou Diaw qui le réfute de lui avoir remis l'arme du crime et profère des accusations sordides Contre les défunts. Ah, Ousseynou Diaw it taq na si rib de. Nee na pendant qu'elle prétendait, fii la Nabou Leye moom nag fii partie bi, nee na pendant qu'elle prétendait dormir après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, le téléphone de Nabou Leye borné sur la scène du double homicide. Parce que Nabou Leye dañ ko ne jamono jooju foo nekkoon, mu ne maa ngi doon nelaw. Waaye ndeke Nabou Leye boobu nelawul de, jege woon na fu mbir mi xewee de. Maanaam kër gi nekk nii, Nabou Leye nekk à 100 mètres du kër di wax ak gaay. Te moom bañ ko laajee Nabou Leye ba mbir mi xewee foo nekk, mu ne maa ngi sama kër tëdd. Tëddul de, tëddul de, mu ngi woon ci wet bi di jokkoo téléphone gaay yi: mbaa pare ngeen, mbaa parewu leen, fu mbiri toll, lu ngeen def, lu ngeen defut. Nabou Leye, loolu la Libération bindi ba léegi, du waxu Kaliphone. Nee na pendant qu'elle prétendait dormir après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, le téléphone de Nabou Leye borné sur la scène du double homicide. Parce que Nabou Leye moo yóbbu Aziz Dabala këram, waaye ba mu ko yóbbee këram, Nabou Leye ñibbiwul këram nelawi de, mu ngi woon toog ci angle koñ bi. Jamono ñooñu def seen affaire yi di faat ak di dóor ak di boom, Nabou Leye soriwu fa de, maanaam mun naam sax mu ngi leen doon dégg. Nee na sur la base de preuves techniques et d'échanges avec les amis, avec les mises en cause, la DIC la soupçonne d'avoir livré Aziz Dabala avant de faire découvrir les deux corps sans vie. Maanaam daal waa DIC lu nu jàpp ne Nabou Leye lu mu def mooy moo jébbal Aziz Dabala gaa yi de, ne gaa yi maa ngi yóbbu Aziz Dabala këram, mais bu ma ko yóbbee bu ma génnee rek ñëw leen. Moo ko def de si lu DIC wax, si lu Libération it wax. Ah, lii de la Libération bind, te journal bu mag la ci Sénégal, du waxu Kaliphone. Te journal bii di Libération sañul tuumaal lu mel ni Nabou Leye fekk day fen. Kon Nabou Leye buñ ko bàyyee suba mu ñëw porte leen plainte. Kon nag ba yeboo njabootu Nabou Leye ñi ko bëgg waajal ko ay fiso ki zippo lu kenn xamut, day wuy ji procureur de. Parce que journal bi
Kali man damay xaru, Kali damay dee de.
Sénégal am fa siège, te c'est des journalistes.
Damay xaru Kali, damay xaru.
Ñooñu ñoo ko bind, nga xam ne day wër àdduna. Ñu ne Nabou Leye moo jël Aziz Dabala daa di koy yóbbu këram, mais ba mu ko yóbbee këram ba affaire yi di xew, Nabou Leye soriwul mbir mi. Mën naam sax mu ngi woon toog ci buntu kër gi wala ci angle koñ bi ci boutique Diallo bi, parce que moom laaj nañ ko waa mbir mi ba muy xew foo nekkoon. Nabou Leye mu ne maa ngi doon nelaw sama kër. Ñu ne ko ah, noo nelawee sa téléphone bi yaa ngi doon wax koo doon waxal? Mu muuma, parce que boobu Sonatel xam na kan la Nabou Leye doon waxal. Waa DIC nee nanu Nabou Leye daal moo jaay Aziz. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Nabou Leye jaay Aziz, moo ko jox gaa yi de. Du samay wax, maa ngi jéggalu ba léegi. Mais man nee woon naa leen démb ci guddi ma doog a ubbil micro bi Pape, il est 7 heures ci suba. Nee naa leen Nabou Leye dañ ko woo bàyyi ko mu ñibbi, ñu woowaat ko bàyyi ko mu ñibbi, ñu woowaat ko téye ko. Lan laa leen waxoon démb? Ma ne leen jàpp leen ni caaf xëm na. Balaa police di def loolu dama ne woon duma ci wax, Ma ne leen TikTok bi ñu si bëri nag daanuñu dem police wala gendarmerie wala tribunal. Ay clip la ñuy seetaan, ay fecc, ay bëre. Mais man dama si doon def yooyu, di dem di ñëw di dikk. Démb ñuy seetaan live ba démb suba heure bi, lii moo nekkoon sama wax. Yéen ñëpp ba ma leen ne Nabou Leye dañ ko def garde à vue, yéen ñëpp déggu leen ma ne ah, comme garde à vue la, xam naa affaire sécurité la. Am na ku dugg fii sax naan affaire sécurité. Ma ne déet, bul eggali. Kan la woon? Am na ko fi duggoon de démb, Pape nekkoo fi woon, mais am na ku duggoon ne Nabou Leye boo gisee ñu téye ko, affaire pour sécurité sa vie. Ma ne ko bul eggali, tegal foofu sa baaraam, bul eggali. Ku ñuy sécuriser sa vie duñ la def garde à vue. Seen kanam la woon. Ma ne leen bu ñu demee ba jël Nabou Leye def ko garde à vue, bu amut sens dina wuy ji procureur. Nii laa leen koy waxe woon démb. Man nag du magum.
Su dee moo rey Aziz Dabala, dina ma teg gàcce gu rëy goo xam ne Kaliphone depuis mardi ba tey, keroog ba Ndeye Gueye duggee sama live, keroog ba may wax Ndeye Gueye dugg sama live ne nañu bàyyi ñoom Nabou Leye ñii ñuy tudd, ndax duñu am naqar ba pare ñu leen di teg lii. Ma ne xaaral ma jàppale ñii, ndax man musuma xalaat ni jigéen, rawatina koo xam ne nii dina ñëw. Gis nga moo tax Kali yéen a ngi toog, waaye vidéo boobu ñu def Nabou Leye toog, gis nga Yàlla du nit. Vidéo boobu ñu def, suñu ñëwee ci Nabou Leye mu sëgg ci téléphone am beeg laay fam yooyu mel ni butitu bëy, mel ni butitu bëy suñu.
Démb si guddi. Samedi. Samedi. Nekkoo fi, nekkoo fi woon.
Ah Kali, damay sàjj, dama koy sàjjal de.
Pape, dama ni dooral.
Dooral, sant naa la ko.
Maa la ko sant.
Maa la ko sant.
Pape.
Pape.
Démb si guddi damaa fanaan. Xam nga ban heure laa commencé sama live?
Kali.
5 heures si ngoon.
Si ngoon.
Takkusaan.
Takkusaan.
Ba 8 heures si
Ba 8 heures si suuf.
Ñii fi nekkoon dégg nañ lu ma wax.
Ñii fi nekkoon Lu ma wax.
Dam leen ne bu ñu ko defee garde à vue, day wuy ji
Dam leen ne Nabou Leye garde à vue, day wuy ji procureur.
Pape, tëjal
Pape, tëjal micro bi, après nga ñëw.
Ma ne leen Nabou Leye, ñu ne ma naam. Ma ne ko dañ ko woo bàyyi ko, woowaat ko bàyyi ko, ñu woo ko def ko garde à vue, takk na si rib. Mën naa leen ñu wanaat vidéo bi parce que day des ci enregistrement bi. Ñu ne ma déedéet qualité yàlla dañ ko yóbbu foofu pour problème de sécurité. Ma ne leen déedéet, ku ñuy sécuriser police da koy ne demal Tamba wala Bargny wala Almadi. Yéen a ngi doon déglu, mais police du la def garde à vue. Ba ne leen garde à vue toroxal nit fa la dooree, kon ñu ngi toroxal Nabou Leye jamono ji fi. Loolu laa leen wax non. Ma ne leen commencé nañ ko toroxal parce que le fait que mu ñëw di tëdd ci perron wala tëdd ci basang, toroxtaange Nabou Leye door na. Loolu laa leen wax, yéen ñëpp ngeen toog di dégg. Ñu ne ma dee teeyal, ma ne du ma teey. Ba mu nekkee garde à vue laa xam ne addunaam yàqu na, parce que bu defutoon, bu jegewutoon, du dem garde à vue. Loolu de laa leen wax. Waaw, duma wagum xamoon naa ko nag, magum waxoon naa ko la, parce que nag ba ma koy wax tamit waxuma ko woon balaa police di def liggéeyam nag. Dama xaar ba police téye ko garde à vue, ma dog ci jox sama grain de sel, parce que dama xam lu bëri, duma xale de. Te dama yàgg di gestu. Ma ne leen 10 personnes, neuf yi demoon garde à vue yëpp, kenn moo si am sens ñibbi këram. Loolu laa leen wax démb. Ma ne leen neuf yëpp dañuy wuyu procureur, neuf personnes yëpp procureur la leen di wuyu. Mën na dem procureur nag, procureur mandat dépôt ko wala jox liberté provisoire. Loolu laa leen waxoon ni démb. Loolooy dal Nabou Leye bii, day wuy ji procureur, dépôt am day taxaw, parce que dig bu demee ba def garde à vue Nabou Leye, c'est pas pour protéger ko, c'est pas pour mu bañ a génn di wax ci dossier bi dara, déedéet, c'est pour téye ko, parce que li ñu soxla woon ci moom am nañ ko. Pape, bu dee danga ko bëgg saajal nag, commencé saaj, maa la jox ndigal.
Xam nga man lu may xaar, Kali? Xam nga lu may xaar? Nabou est coupable.
Kali, dama bëgg a teey parce que Kali, bëgguma yàq sama énergie. Kali, xola, wax naa ba sama baat bi, xola ni mu changé. Kali, Kaliphone, Nabou Leye bu dee moo rey Aziz, rey na Aziz ak naqar. Aziz ak naqar. Sàll ngaari baax na, man xaaral ma ñëw tëdd ndax lii duma ko mun.
En tout cas.
Lu mel ni laa la wax, bu dee coupable ngay déglu, bu demee mandat de dépôt affaire de dee, ñooñu kenn du leen àtte bu léegi, te dinañ tëdd 2 ans, 3 ans ba 4 ans, ku dañ leen di woo àtte leen, justice doog la ne coupable. Bu dee am nga loo si wax, ma ne la door ko def léegi, du ma waxoon.
Waa léegi man da nga bëgg ma toj cottu ndeyam wala loo bëgg? Kali, nga naa man la ma wax. Kali, bu ma dugal nag, xam nga lu may bañ.
Nga gën a waaraat nit ñi.
Man dama man lan déedéet. Kali,